Salaamaaleykum mbokk seen internet yi seetaan Bari Bagage TV. Tey nag ñu ngi fii nii Tëngéej, ñëw seet si benn naanaan boo xam te ñu ngi koy wax sëñ Bassirou Gueye, di yëngu ci wàllu maraboutage, am lu ko ci Yàlla may. Voilà, ba tax na tey waa Bari Bagage TV jóg seeti ko pour waxtaan ak moom. Sëñ Bassirou, nuyu nañ la.
Waaw, kilifa yi, ñu ngi lay fay, jërëjëf sa wàccuwaay, di wax baatu auzu billahi min shaytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ba ñu santaate Yàlla, julli ci sang-sang yi, di sant suñu ñaan waajur, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Bari Bagage TV, di waa dal leen ak jàmm.
Ah, jërëjëf. Tey ñu ñëw, waa Bari Bagage tey def déplacement ñëw seet si la. Ginnaaw ba ñu déggee jaloore yi rëy yi nga xam ne jot nga ko def, parce que ñun ci loolu la ñuy dox. Dañuy xool kenn ku nekk ci ay maanaam ci benn mbir di ko doxal ni mu waree, ñu ñëw seet si la. Tey ñu seet si la pour waxtaan ci mbir bu gàtt. Maanaam muy ci côté maraboutage. Ñu xool ay équipe yu bari yaa ngi leen di jox ay coupe, te lu ci bari doo maanaam loola du wax day daal di am. Maanaam loolu doonu la wala lan la wala ab lan la wala loola dab la.
Waaw, sant Yàlla, sant Yàlla bu baax a baax a baax, ndax Yàlla sunu Borom subhaanahu wa taala moom mooy maye. Nekkul tey jii lu nu jàng loo xam ne dañ ko topp tey di ko jàng ci ay këyit, déedéet, mais dafa nekk loo xam ne lu ñu doon la si sunuy maam, sunuy maam bàyyi ko fi, ñu ñëw fekk ko fi, boole ci nag di gëstuwaale, boole lu ci sunu maam bàyyi. Macha Allah, Yàlla suturaal ñu ci daal, fa tabaarakallah. Wàllu football, comme ni nga ko waxee rek, ñu ngi ci sant Yàlla bu baax, ñu ngi ci sant Yàlla, ndax ren macha Allah côté Ndar bi, fa tabaarakallah, jëm ba Richard-Toll, Yàlla mi ñuy suturaal bu baax a baax. Am nañ ci ay trophée, ñu ngi koy sante Yàlla nag, du sunu mën-mën, mais daal ndimbal ak sunu borom la daal.
Ah, ñu gis ni équipe yu bari yaa ngi leen di jox ay coupe. Maanaam yow lan moo la liyee ak ñoom, ak kan moo leen boole ak ñoom ba ñoom ñu am wërsëgu daje ak yow ba nga mën leen di jox ay li nga xam te ne ñoom lañ soxla muy ay trophée?
Waaw, suñu départ Mauritanie lay jógee, benn championnat bu nekk foofu. Yàlla def ñu sama benn xarit moo leen boole woon ak man. Bi ñuy boole, ñu nekkoon ci ay difficultés yu xaw a metti. Bi ñëwee seet si ñu waxtaan ba d'accord ci ay kàddu. Comme c'est la première fois ñu xamante, man leen da ngeen ñi téye seen xaalis sax ba ñu liggéey ba pare, su ngeen amee preuve, su ngeen paree mën ma doog mën a encaisser seen xaalis. Bi Yàlla defee loolu, ñu dem, Yàlla suturaal ñu, ñu dem jël championnat bi ñëw. Bi loolu amee, mu boole sama xarit boobu encore, boole ma ak beneen waay bu nekk Ndar, ñu koy wax Daouda Gueye, ma koy de passage, nekk Jàmminaar. Ñu dem Jàmminaar encore, am lu ñu fa def, ñu koy sante Yàlla bu baax a baax a baax. Mais depuis loolu daal si la contact bi di continuer di dem, ñu oo côté bu nekk, xam nga, des fois ñu dem Louga wala ñu dem fu nekk, ñu ñuy woo ci ay football. Mais Yàlla daal mi ngi ci si suturaal bu baax a baax a baax, dañ ci def.
Maanaam ba xam li ngay yow li ngay weccee ko ci côté métier bi xaw na takku pour nit ñi lay seetaan, ku la soxla wala nooy liggéeyee daal ci fànn boobu.
Waaw, ñun suñuy affaire méttiwul, suñuy affaire méttiwul, ndax du loo xam ne dañ ciy constant def ko métier au 100 %, parce que Yàlla may nañu nekkoon ci yeneen i métier, xam nga, di ci góorgóorlu, di ci sant Yàlla. Mais lii bi mu ñëwee tamit dañ koy nangu. Commencement métti woon na ci man parce que dama doon bañ, mais damay tëdd guddi, xam nga, bagage yu bëri di ma diggal. Des fois damay tëdd bu guddi, nit wan ma ci loo xam ci Yàlla sunu borom wan ma ci nit loo xam ne su ma ko waxee du deñ. Des fois ma xëy nit ne lii de dina am, xam nga, nit ki def ko caaxaan, ma def dëgg, mais sunu borom di ñuy may loolu, di ñu may loolu. Des fois ma xëy ne nangam dina am, comprendre nga, ñi ma dëkk dool di ma ree après. Voilà, waaw, voilà, parce que ni mu demee la woon quoi. Mais ma part may gën di dem, Yàlla dañu gën a wane, ñuy gën a dem, Yàlla dañu gën a wane ba tey. Tey ji mën naa waxoon ne ñu bëri ñoo xam ne nanguwuñu woon rek, tey jii ñëw nañ pour nangu daal.
Dañuy daal di nangu, ndax weddi gis da cee bokkul. Waaw. Tey ku la soxla, ban numéro la lay woowee?
Waaw, man benn numéro la am, sama numéro 77 la. 370 11 71.
Bamtuwaatal numéro bi.
Man maa ngi daar, maa ngi Tëngéej, Daaru Rahman, maa ngi Ndar, maa ngi Richard-Toll. Waaw, ci zone yooyu daal, foo ma ci woo rek, incha Allah tam mën nañ la tegtal fi ñu nekk, nga fekk ñu ba foofu ci kàttanu borom bi. Ndax doomi ñiy liggéey bëri na, doomi bi nga xam ne Yàlla ci la ñu gën a may mooy ci li nga xam ne moo jaaxal doomu aadama, muy fajum rab. Moo xam jinne daf la dugg, moo xam seytaane, moo xam dafay daw di yuuxu, ba ci dof bi nga xam dañ ko téye takk ko ba mu dëgër, ci kàttanu borom subhaanahu wa taala, bu ko ay mbokkam indee, ñu ne tekki leen ko, bu ñu ko tekkee, bu fa jógee, ci kàttanu sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla na ko defal tawféex.
Ah, macha Allah. Ah, kon yow ba sëñ Bassirou yemuloo rek maanaam ci li nga xamante ni mooy côté football bi. Maanaam yow maanaam da nga nekkal ci leen fànn. Man dama jàppoon sax ci côté football, ndax ci côté football lañ déggee say jaloore, ndax ñu bari tamit si lañ doon signalé loolu noonu.
Voilà, ba xam kon yow it kon yemuloo ci loolu kese, ak lan ak lan ngay faj pour
Waaw, xëy na côté bii ñoo ma xamee ci football, mais bu dee ci côté yi Nouakchott bi jëm côté yële, ci fajum rab lañ ma gën a xamee.
Ci côté
parce que waaw, loolu la ma Yàlla gën a maye daal. Côté boobu moom tiituma ci ak domaine boo ma mën a indi ci nit ki li ko mën a dal. Bu nu ñëwee, bu ñu la waxee lii mooy saraxam, nga def sarax bi, incha Allahu taala, bu ñu jëflantee di nga santat Yàlla bu baax a baax a baax. Xam nga tey jii peut-être sawaruñu woon pour dem ci ay médias parce que dóorkat yi ñoo bëri. Parce que léegi da ngay dem, mënoo xam ki mën ak ki mënul. Mais yàgg nañ ma proposé pour nga dugg ci média wala affaire yooyu, mais sama waajur mosu ko nangu. Mais nag xëy na bi ñu demee ba moment bi nga xam ne jot na, dañoo pare pour wane suñu bopp daal, pour nit ñi xam ne sëñ Bass mi ngi fi.
Jërëjëf sëñ Bass, parce que tey ñu loolu lañ bëgg, ndax tey lii fierté la am la ci biir Bari Bagage TV. Voilà, di la sant tamit yow, di la ko maanaam ci nangul gi ñu nangul ITV bi nii. Voilà, léegi yow maanaam lan ngay wax sénégalais comme ñu toog des fois di am yenn xelu jaaxle yi ak maanaam yoo xam te mën nga leen ci saafara, lan nga leen wax?
Waaw, ñi ngi sant Yàlla bu baax, ñi ngi santaat Yàlla bu baax, di gërëm sama wasila Serigne Babacar Sy, di wax ne rek sëñ Bassirou Gueye mi ngi fi pour jaam ñëpp. Du xaalis mooy tee sëñ Bass ñu gis ko, aw ma problème mu xaalis. Maa ngi sant Yàlla bu baax ndax Yàlla mi ngi may teddal. Nit ki ak sa problème lu mu rëy rëy rëy, incha Allahu taala, bu nu jokkowee ci kàttanu sunu Borom subhanahu wa taala, dinañ fexe ba sa problème réglé. Ci lenn sax, ci par téléphone rek, dinañ ci wàññi sa malade. Mooy ci lan? Nit ki bu ñëwee ci yow wax la maladie ak sa comportement ak sa waxtaan sax, mën nga ci communiquer ak moom. Tey ji bu amoon 100 % douleur sax, 50 % mën a teggaku ba ngay doog a jëflante ak moom. Parce que nit ku nekk ak ni nga koy accueillir, nit ku nekk ak ni ngay toogee ak moom, nit ku nekk ak ni ngay waxee ak moom. Yàlla suturaal nañu nag bu baax a baax a baax. Côté Gambie, côté yooyu yëpp jaar nañ fa. Yàlla mi ñuy suturaal bu baax a daal. Mosu ñoo jëflante ak nit daal ba dégg ci loo xam ne daf ñuy naqari, daf ñuy naqari. Mais nag waa Bari Bagage TV ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, parce que li nga ñuy def nii fa tabaarakallaahu taala day tax nit ñi gindeeku, xam baax fu ñuy teg suñuy tànk. Mais nag dëkk bi dafa yàqu. Li tax mu yàqu mooy tey ji mënoo xam ki mën ak ki mënul. Tey ji dóor mat yi dafa bëri, gars yi fii da ngay rebatas. Mais nag Yàlla baax na daal. Sëñ Bassirou mi ngi fi pour jaam ñëpp. Képp ku am sa tawat daal, incha Allah, bu ñu jokkowee ci numéro bi 77 370 11 71, incha Allahu taala dinañ la teg ci yoon bu soobee Yàlla.
Jërëjëf sëñ Bassirou. Waaw, Bari Bagage it mu ngi lay kontaane bu baax a baax a baax. Waaw, ndax aussi ñu laaj benn question bu ñu fàttee laaj rek, ndax sëñ Bassirou aussi moom dina la seetal comme nga am jafe-jafe ci dara wala bëgg ci xam lu la leer, ndax yow di nga daal di def yooyu daal di maanaam di wàllum seet, ndax yaa ngi ci?
Waaw, dañuy listixaar.
Waaw,
dañuy listixaar, waaye nag du ñu seet ci petaaw, ndax ñun ay jullit lañu. Duñu seet ci petaaw du, mais dinañ seet ci ndox, dinañ seet ci kurus. Dañuy seet en distance encore. Boo nekkee ba Europe, nekk ci ay jafe-jafe encore, boo ñu waxee sa tur ak sa tur yaay, incha Allah, fi ñu toog même pas 5 minutes dañ la wax yéen jafe-jafe moo nekk ci yow ak sarax yi nga war a génnee pour sunu Borom bi dimbal la. Ñun nag suñu baat ci kaw te damay wax lépp pour Sénégal yi dégg ko, sëñ Bassirou Gueye du lekk xaalisu kenn te nit gisul preuve.
Ndeysaan.
Déedéet, man du ma nit boobu. Lépp lu ñu mënti waxante, bu doon 50 000, 10 000 laa lay.
Sa dernier kàddu ak nooy tàggatoo.
Waaw, ñi santaat Yàlla bu baax, santaat Yàlla bu baax, di wax ne mbas mi fi nekk, ñu ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, moom mi nga xam ne moo am kàttan, Yàlla nañu ko suñu Borom bi teggil, Yàlla def ci réew mi jàmm, ndax Sénégal jàmm rek moo fi xaj. Di nuru këru diine yëpp, su murit, xaadir, laayeen, tijaan, ñëpp maa ngi leen di siyaare bu baax a baax a baax, di leen gërëm, di ñaanal tamit su may dëkkandoo, Yàlla dafa leen jàmm, waaye di gërëm suma yaay bu baax a baax a baax. Lépp moom la, lépp moom la. Maa ngi koy ziar, di ñaanal sama papa, Yàlla na Yàlla xare ko àjjana bi jëy sidi wu jot sallallahu alayhi wasallam. Di nuyu suma jarbaat Magay Gueye mi toog, di leen ziar ñoom ñëpp rek fa tabaarakalla. Di nuyu suma tawu papa bu góor sëñ Babacar Sy ak sama tawu papa bu jigéen Abi Gueye. Maa ngi leen di ziar bu baax fa tabaarakalla, di leen ñaanal Yàlla daaw tawfiq ak taysiir ci barke Yonent bi alayhi salaatu wasalaam.